Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 6 fan ci Ramadan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru mars ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere ak wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu li mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xaddisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dogal aji woor, maanaam ku jox ndogu aji woor, am na lu tol ne kem yoolub aji woor ji te du wàññi dara ci yoolub aji woor ji. Xaddis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man fattara saiman kaana lahu mislu ajri gayra annahu la yanqusu min ajri saimi shay'a. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h51, 5 waxtu yu tegal 51. Tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal 39. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili, di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5 waxtu la yu tegal 43, 5h43. Waxtu dog wi 7 waxtu yu tegal 20 simili, 19h20. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.